Maam Borom Touba, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, balaa bii fi ne ci réew mi daj àdduna bi, noo ngi ñaan ci doole Sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ñi mu dal yàlla nañ wér, ñi mu dalagut yàlla bu mu dal kenn, ci Yàlla jëlee ko fi te toxal ci ak wér lool ak jàmm ak xéwal gu bari lool. Di soññ itam nag ñun ñëpp suñu bopp ak di soññi njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gépp, di leen xamal ni kat liggéey bii nga xam ni moom la Maam Cheikh Ibra Fall daan liggéeyal Sëñ Touba ci yoon wii, daa ko liggéeyal Sëñ Touba ci yoonu murit wii, muy ndog yi. Kullu Baay Faal fii ne ñëpp a ngi ci. Ku ne xam ne nag ren jii liggéey bi demee na noo xam ni am nag soppiku. Bis bii àjjuma ji nga xam ne moo njëkk ci weeru koor gi lañ ñëw fii kër Sëñ Muntaxa indi ko, bàyyi ko kër Sëñ Asan Fall ak Sëñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Sërif Asan Fall, ñu indi ko ànd ak ay doomam ak i rakkam, ñu ñëw fii teew fi. Soññiwaat taalibe yëpp, soññiwaat ci yar bi, soññiwaat ci teggin yi, soññiwaat ci lépp ci ndogu liggéey bi nga xam ni sun maam moo ko fi doon def ba ci sunuy baay ba ci nun ñii tey. Nu bëgg itam nan ko daan defee it nan ko ne defee rek, te ànd ceeg ndigalul sëñ bi itam ci li nga xam ne moom la ñuy tere lépp itam ñu dugalaale ko ci. Nañ takk masque yi, nañ takk gants yi, nañu fas yéene itam di moytu di raxasu ba set te dandante comme noonu ñu ko waxee rek, te fas yéene ci ñaan tam sàkku ci jàngoro ji jóge fi rek. Moom daal lépp lu ñu ci def rek noo ngi ci ñaan ci Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall mu dàqal nu jàngoro ji. Fii nu koy waxee nii nag dañoo indi woon ndogo yi ba toog fii su ànd ak sëñ Cheikh, ñu ak ñëw fii ci kër sëñ Abdoulahi Mbacke, fi la ñu toog nii tey di ci wax. Kon loolu daal noo ngi ci ñaan bu baax a baax a baax, di soññ itam nag taalib yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi gépp, fu fi waaye ne ci ñeneen ci réew mi ak ñu nekk bitim réew yëpp, kenn ku ci ne kum xam na ne diw bi dikk bi ak dem bi mënta ne, waaye nag kenn ku ne foo ne la nga am te mën koo yónnee nga jotal ko. Noonu noo ngi ci soññ ñëpp nag, di soññ suñu bopp itam bu baax a baax. Waaw, di leen xamal itam nag lii nag moom nii la de, waaye nag daawul demee nii. Nu ngi ñaan daal lii moom yam fi ren bu mu amati mukk. Ñun ñëpp ba nañ ko daan defee rek ci ñëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw. Sëñ bi nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kenn ku ne xam na sa positif ci yoon wi, xam nañ xel ni tey kenn ku ne loo ci def rek xeeb nga ko. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax, tey ñaan rek fan wu gudd ak wér, tey baalu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp.
Mooy sant maanaam ñi nga xamante ne ñoom la yabal si borom télé bi nga xam ne mooy waa TFM, ba ko tàmbalee ci kilifa ga Youssou Ndour, jaar ca doomam ja ko yor di Birane ak ñoom ñëpp rek. Sëñ baa ngi di sant di leen gërëm, dañu leen ñaanal bu baax a baax nag. Yëg na seen taxawaay ci réew mi, yëg na seen taxawaay ci diine ji, rawatina nag fii ñu nekk di Touba, yëg na seen taxawaay bu baax a baax. Kon mi ngi ñaan sa borom yokku leen te wéral leen te kàttanal leen ba lépp loo xamante ne ñoo ngi ko yéene liggéey, sa borom yeggale leen ko. Jërë ngeen jëf.